أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
البلاء والجاد. ولغت يا مغداد. أزلت البلاء والجاد.
شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
الله من الشيطان الرجيم ومن تبعه، والصلاة والسلام على من هاجر من مكة إلى مدينة المنورة لإعلاء كلمة الله ورسالته ودين الإسلامه، هو المجاهد المجتهد الوارع الصبور المفوض أمره إلى الله، من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله أبو الطيب وبطول، على جميع أصحابه الذين باعوا نفوسكم لدين الله وعربوا وغزوا له، هم حقا شجاع، وعلى جميع أحواله المحسنين والمحسنات والصابرين والصابرات، عليهم رضوان الله تعالى أجمعين، وعلى خير خديمه الوارث السر المصون في سنغال محمد بن محمد بن حبيب الله. وبعد، نحمد الله ونشكره على ما أنحمنا شيخا وارحا ساهد الدنيا كثير الحلم زكي اللب، حوى رضوان شيخه، لولا احترام الأدباء لقلت لم يحصل مثلا على التعليم وعلى التوكل بالله تعالى. ألا هو Serigne Mandoye Sarr، هو من أبرار Cheikh Saliou Mbacké رضي الله تعالى عنه. أي أيام كالعادة يوم اجتماعنا لأمر مهم، سننقلب إلى لغة الوolof.
أزلت البلاء والجاد. ولغت يا مغداد. أزلت البلاء والجاد.
Te di leen siyaara bu baax. Ginnaaw ba ñu musloo ci seytaane mi nga xamante ni mu ku jara muslu la ci lu feeñ ak lu nëbbu, sunu boroom musal ñu ci bu baax. Ñu koy tawasulu ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moo jógoon Makka jëm Madina ngir kaweel baatub lislaam ak baatub sunu borom bi ak jotal yeneen jotal risaala gi nekk ci kawam, ak sahabaam ya, mooy ñi ko gëmoon te toppoon ko te xamante ni ñoo taxoon ba mission mat. Ñooñu ay jàmbar dëgg lañ woon, ak waa këram ñi nga xamante ni ñu ay muxsinoona lañ, ay muxsiniina lañ ak i muxsinaat, góor ak jigéen, nekkoon ñu mën a muñ ndax lor yooyu daan dal seen sang bi yépp ñu ko daan muñ. Kon loolu ñooñu assaabiriina lañ wa saabiraat. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi, ñoo ngi sant sunu borom bu baax a baax ci xéewal yi ñu xéewal. Buñ lottu nañ ci toog di ko lim, waaye bu mag rek guñ ci mën a tudd goo xamante ni xëy na dañoo nekk ci ab xadara, muy xéewal gu mag gi ñu xéewale, muy sëriñ boo xamante ni bu matee lépp la, muy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu.
Ci biir Sëriñ Tuuba mu xéewalewaat ñu sëriñ boo xamante ne bu sàmm la, bu dëddu àdduna, bari xam-xam lool, am li ñuy wax pédagogie ci jàngale. Ñu koy wax Sëriñ Mandoye Sarr, bokkoon ci góor Yàlla yi Sëriñ Saalihu Mbàkke yi. Jëmmi Sëriñ Mandoye Sarr moomu sax mooy li ñu fi dajale, ndax ñoo ngi fii ci bërëbam, ci daaraam nekk Jannatul Maxwa. Ñu fasoo woon weer wu nekk ñu jàpp ca benn bis, def ko am ndaje moo xamante ne sunu coobare si dañ ko sose woon ngir di def at tabaruku ci moom. Bu ñuy dikk ci ndaje mi, lu waay man joxe ko, ñu dajale ko, bu matee at ñu jébbal ko ko, jàppale ko ko, jàppale ko ko, def ko maanaam muy barkeelu ci moom. Kon ci ndaje moomu nag, toog rek waxtaan jug dadul am njariñ, wala bu amee njariñ, njariñ la du bari. Moo tax te ginnaaw ay ndaw lañ te xam-xam rek moo ñu ñor, ci lañuy xëy ko gont, ñu sosoon ci meneen mbir, muy chaque ndaje dañ koy jox kenn mu defal ñu ci waxtaan, ñu jël benn tomb mu jukkil ñu ci, ñu fàttali ko ci, xamee ci luñ ci xamewul, xam luñ ci xamul woon. Loolu day baax lool. Kon jotaay bi day mujjuwaat nekkal jotaay bu xam-xam, ginnaaw bu nekkee jotaay boo xam ne ngir tabarruk la ci ki lay jàngal. Sëriñ Tuubaa moo wax ni maanaam yey na ci ki lay jàngal xaraf wu ne nga fay ko ci 1000, benn xaraf, te li mu jàngal ëpp benn xaraf moom. Kon xam naa tey tomb biñ jëloon mooy tomb i'tidaal, mooy maandu. Tomb maandu, ku ñu wax Sëriñ Saalihu Silla war ñu koo defal, incha Allah ci kanam dina jël kàddu gi doxal ci tomb boobu bu baax a baax, ndax dañoo toll ci jamono joo xamante ni maandu, maanaam buñ ñee maandu nag bokkut ak sàggan, ndax am na yoo xamante ni du maandu waaye ak sàggan la. Kon dëgg dëgg maandu dina leer incha Allah ci kàddug Sëriñ Saalihu Silla. Kon xanaa dañuy taxawlu foofu rek, doon tijj jataay bi. Kilifa yi baax yépp nag ñoo ngi leen di siyaara te di def dogal ngant seen kanam ni kàddu gi ñu jox lot nañ ci lool, waaye xëy na maanaam seen woyof la rek ak seen bëgg lu baax.
Di wut yar ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wa sax. Ab yar li tax amul moroom, day tax nga gën fa say moroom, tey tax nga gën fa sa boroom, kala yarul rek la nax. Ab yar li tax amul moroom, day tax nga gën fa say moroom, tey tax gën fa sa boroom, ku la yarul rekk la nax. Ku la mayooni junni it, te jëppulub yar may la it, léegi nga gis junni yarot woroomi yar far ko te sax. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku na far, ku yabu far tabal ko pax. Ab yar yamoowul ak dara.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci daje bi ñu fi daje ngir jëmmi Yàlla ak yonente bi ak jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba, ngir dundal xam-xam. Xam naa nag daa doonul luñ mën a gàntu, waaye ñoo ngi koy jéggalu baax, ndax Sëñ Abibu Juuf bi mu ñuy jox thème bi, xam naa bii su guddi la, guddi na lool, te bi ñu xëyee dañoo newoon ci ay jafe-jafe ba liñ ci jot a ji sax léegi lañ ko doon bind. Kon lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko, ndax dañoo xëyoon nekk ci ay yitte. Ginnaaw lool nag, ñu ñaanal Sëñ Mandoye Sarr, suñ boroom guddal fanam te defal ko ak wér, ba yéene jim am ci liggéeyal Sëriñ Saaliwu suñ boroom mottali ko. Di ñaanal Sëriñ Saaliwu Mbàkke, suñ boroom yokk leeram te taasuñ ci barkeem. Di ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, suñ boroom yàggal leen fi lool ba li yéene yiñ bëgg ñu yeggale ko. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi. Maanu lañ wax. Kon maanu buñ ko waxee mooy lislaam, ndax lislaam léppam maanu la, mooy diine joo xam ne dafa ñëw matale lépp ba noppi doon diine ju maanu. Kon ci la ñuy mën a àttewoo.
Ndax ginnaaw Alxuraan dani: "Wa man lam yaxkum bima ansalallahu fa ulaika humul kaafiruuna." Kon waaye nag thème bi dana lëj lool nag, waaye ngeen jéggal ñu ko. Xam naa dañ koy tàmbalee ci maanu gi dox digganteem ak suñu boroom. Maanu googu mooy ginnaaw suñu boroom dañoo indi ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko, ni "Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun." Maanu gi war a dox suñu digganteek moom mooy li taxoon mu indi ñu fi, di ñu ko doxloo, ñu matale ko. Li ñu war ci julli juróom, natt asaka, woor weeru koor, aj Màkka, ak lépp loo xam ne lu suñ borom santaane la, ñu def ko. Loolu buñ ko defee, lañu suñ borom digal def nañ ko. Kon day mel ni maanu ga war suñ digganteek suñ borom def nañ ko. Waaye loolu baax na, waaye suñ borom dafa am ganeen maanu bu ko ñor, mooy sa digganteeg sa mbokkum jullit, mooy ngay jëflanteeg moom aw yiw, di rafetal sa digganteeg moom, moytoo di ko xas wala nga yàq ab deram wala nga koy jëw wala yu mel noonu. Ndax àq moom lu sew la. Defe naa ku dellu ci téere Sëriñ Tuubaa bi.
تكويني إن زاد إلى أمر كان ذا عجل أو زاد تعجيله يبتى إلى الحين. يا من ينوم فلا تكسر.
صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وسلم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, suñ mbokki dong yi, mbokki soppi Sëñ Mandoye, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di ziare suñu kilifa yi ñëpp rek, ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen ñun ñëpp. Di sant Sëriñ Habibu Diouf mi nga xam ne moo ubbi waxtaan wi ci discours arabe bi ak lim jàllale ci wolof, muy lépp di lu nosu loo xam ne ni mënees na cee jànge. Di sant Sëriñ Saliou Sylla bu baax a baax ci thème bi nga xam ni moom la doon def ci mbirum maanu, te muy lu yaatu, bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag, ndax suñ Borom moo ko digle. Kon képp koo xam ni nit nga tey jullit rek, kon maanu war na, ndax faman kaana yarju liqaa rabbihi falyaxmal xamalan saalihan wala yushrik bi ibaadati rabbihi ahadan. Kon maanu day bokk ci jaamu Yàlla yi te war ñëpp, ndax thème boo dugg rek sun Borom digle na fa ak maanu, comme ni nga xam ni noonu la ko waxee, muy wax ji leer nañ. Sant nañ bu baax. Di leeral lu leer nag mën naa indi ak lëndëm. Te Sëñ Saliou li mu wax moom mënee su cee teg dara. Ñu ngi sant bu baax, fa seeni cee jàng jëriñu ci. Di sant Sëriñ Seexuna Sylla bu baax a baax ci alxuraan ji nga xam ne jàng na ko fi jàllale. Wax dëgg Yàlla neex na lool te manees na kaa déglu. Ñu ngi sant bu baax ci lool. Ginnaaw loolu lépp, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di sant bu baax ci teewaay gi ci liggéey bi, koy wane ni nga ko jàppe muy mbir moo xam ne nii ku ne jàpp na ni kenn jàpp nga ni kenn war la cee ëpp ba seet, ndax wane nan ko. Mu mel ni fii nag li ñu fi daje woon mooy liggéey boo xamee ni dañ kaa sasoo woon di ko def ngir jëmmi Sëñ Mandoye Sarr, ngir jàppale ko ci daara ji, ak liggéey boo xamee ni dañ kaa def ngir sàkku daara ci njiitul Sëriñ Xaseynu Sylla ak Sëriñ Saliou, Sëriñ Xaseynu Siise ak Sëriñ Saliou Siise ak Sëriñ Habibu. Boobu ba léegi nag jàpp, ñu ngi jàpp waaye bàyyiwul. Mu mel ni liggéeyoon na ba at mi mat, ñu yóbbu woon ko siyaare ji woon ko, jox ko sëriñ bi, mu sant bu baax a baax. Mu mel ni nag liggéey bi commencé waatoon nañ ko ba sori woon na ba at mi dee na sax, waaye bi ñu waxtaanee ci gannaaw gi danoo joxe woon, jàppoon dale ni bu jotee moom lañ koy siyaare. Kon ñu ngi leen di soññiwaat bu baax a baax ci liggéey bi. Képp koo xamee ni Yaa ngi doon sasu rek, maam ñu gën cee taxaw jàpp ji bu baax ba balaa boobaa jot lépp man fee daje, ba it luñ yóbbu woon daaw nan am lu ko ëpp. Mu mel nag wax dëgg Yàlla, ginnaaw loolu am na liggéey yu am solo yoo xamante ni def nañ ko fi. Mu mel ni wana weeg néeg beeg yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla seen pëseef ak seen nu ngoo joxe li leen Yàlla sédd moom moo ko waral. Ba ci mbaar mii nga xam ni ci lan toog nii di fi waxtaane tey, danoo ñëwoon, waroon a ñëw pour feetu, ndax seenu liggéey la boo xamante ni yéen a ko tàmbali ba mu yegg nii. Ñu ngi leen di sant ci baax a baax ci loolu, di leen ñaanal képp koo xamante ni saw ñaq dem na ci, wala boog nga amoon yéene ju rafet pour mu jëm kanam, Yàlla na la suñ borom fay yi woowu, fay la ko fii ci àdduna ak àllaaxira yëñ jëm ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, mel ni daara moom liñ ci gën kii mooy jàng alxuraan ak xam-xam. Jàng alxuraan ji ñu ngi ci, mu ngi jëm kanam, xam-xam ji, xam-xam bi naka noonu, ndax fii ñëpp ay kàngam a ngi fi ne, te ñi ci ëpp ci daara ji lan. Am na ñoo xam ne jàng nañ fi ba jeexal kër yi nekkaat feneen. Yàlla na leen suñu borom defal tawfeex ñoom it. Gaa yi fi ne it, Yàlla na leen suñu borom teg loxo ba lépp luñ fi sàkku si suñu borom defal leen ko nan ko bëggee. Mel ni daara ji nag moom, waaw, ba tey fii nga xam ni mooy Jannatul Mahwa, fi lañ noo defee waxtaan wi ci daara yi Sëñ Mandoye Sarr, muy daara joo xamee nii dañuy jàng alxuraan ak yar, yaru diine, comme ni ko Sëriñ Saalihu sangam ba doon defee, ñuy jàngale di yar boole ci di jàngale xam-xam. Kon képp koo xamee nii am nga gone goo xamee nii jóg nga pour bëgg la Sëriñ Saalihu doon def ca gone ya mu am ci moom, daara jaa ngi nii. Dañuy jàngale di yar di tege ci yoon, kenn du fi génne di doon ab jaahil wala nga génn ñu lay xeeb. Ndax wax dëgg Yàlla ñi fi ne, donte Serigne Saliou defarul leen, waaye defar na koo leen defar, defar na koo xamante ni moo leen yor di leen defar. Te it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy wane di ko joxe di ko jëfe. Ba tax na képp koo xamante ni am nga koo xamante ni bëgg nga mu jàng alxuraan, bu ñëwee incha allahu rabi li Yàlla di maye bu ko nunguwut moom sa yaakaar du tas ci moom. Te it xam-xam baa ngi fi. Wax dëgg Yàlla sëriñ bi fi mu toll ci xam-xam, bu doon keneen a dani rang ci bunt bi di fay, waaye moom Sëriñ Saaliw yar gum ko yar ak liggéey bu muy liggéeyal Yàlla ak bàyyi xel ca la yeneen boo xool mooy xam-xam moom kenn du ko fayeeku, loolu moo ko ba fi. Waaye bu jógoon rek ngir fayeeku ñu ngi koy séntu feneen, waaye loolu dof kaa jóg, liggéeyal Yàlla ak alxuraan rek moo ko tax a def nii. Ba tax na képp koo xam ne nii jàng alxuraan ak xam-xam soxal na la, kon daara jaa ngi fi ci jannatu en face hôpital bi, wala laaj ci daara yi Sëñ Mandoye Sarr rek, daara jaa ngi foofu. Wax dëgg Yàlla lépp lu nit ñi séntu ci daara, jàpp ni daara da koy jëmal kanam rek, mu ngi fi. Kon xam naa dañuy wàcce foofu rek, di leen ñaanal, di ñaak sàkk ci yéen ñaan bu baax, di sant, di santati, di sant, jërëjëf Sëñ Tuubaa. Ñu leen di siyaare bu baax a baax tey jéggalu, di sant Sëñ Saaliw bu baax a baax ci thème bi nga xam ni moom la doon def, teewlu nañ ko bu baax a baax, te it pareegul pour jàng ci, ndax mbir moom mu doon waxtaane day doo xamee ni moom amul ni fu muy toll jàpp ni weesu na ko, loo dox jëm kanam rek day war di gën di taxaw sa kanam, muy mbirum maanu. Kon sant nañ ko ji bu baax a baax, te ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla na Sëriñ Tuubaa.
Salaat ñëwal ñi maase takwaat waggo suwaati waaxuwaat ngir bëgg a am la gën a gën. Sëriñ Saaliw waay ki gën ci jaam ñi dem na, ñun ñoo fi der kon jaamu Yàlla jot na. Sëriñ Saaliw waay ki gën ci jaam ñi dem na, ñun ñoo fi des nan jaamu Yàlla jot na.